Xam nga mag ñi dañ daan ne xale dina toog ci immeuble du gis dara, mag tëdd ci suuf di gis lépp. Loolu c'est une longue histoire. Démb dama toog ci réseaux sociaux yi, may live sama live, ay nit di ñëw naan Waly Bambey, Waly Bambey, Waly Bambey, dimbali leen Waly Bambey. Man ma wax lu nekk sama biir xel ak lu dëggu ci man. Je triche pas. Man xam nga lu tax ñu bari bëggunu ma? Parce que man je triche pas, du ma def semblant. Te ba ñuy juddoo ba léegi la ñu dégg ñu ne dëgg kaani la, kooko tuuf dafay toxoñu. Moo tax bu ngeen dégloo samay dëgg après da ngeen di mer, da ngeen di toxoñu, parce que dëgg la. Mooy da ngeen ne Waly Bambey dafa feebar. Ma ne leen nee leen nanu bàyyi yàmbaa bi ak suus bi ak volet bi ak dorog bi ak xeer yi. Ñii naan c'est pas le moment. C'est quand le moment? C'est le moment. Pour bu ko defee ñii di nu seetaan, yéen ñii nekk si ngeen ne i man de maa ngi ci xeer bi, maa ngi ci volet bi, maa ngi ci suus bi. Kaliphone wax na lu am solo. Lii daal Waly Bambey ndeke man mii bu ma bàyyiwul daf may dal. Di ngeen déglu de. Man tooguma fii di xool lu leen neex. Dama dégg léegi Pawlish Mbaye ñu introsé ko micro. Li ma wax la bëgg wax, mais moom day raay raayal wax bi. Man duma raay raayal wax. Yàlla moo bëgg dëgg. Bu dëgg jotee nañu wax dëgg. Iman Traoré, Iman Traoré, xale bu jigéen boobu nekkoon ci TikTok bi. Ani Iman Traoré? Te mu ngi ci kaso bi. Lan lañ ko jàppee? Dorog. Jékki-jékku leen ngeen gis Imam Traoré kanam gi wow koŋ ba nit ñi naan Imam Traoré dafa feebar, dañu ko liggéey. Dorog bi la toppoon, suus bi, xeer yi, volet yi. Bu si yàggoon ni Waly Bambey mel lay mel, parce que drogue même ba ci Europe, tubaab original wala Amérique, boo utiliser drogue da ngay jékki-jékki di def taatu neen, nga jékki-jékki di dagg sa yaram. Loolu mooy drogue. Waly Bambey kenn liggéeyu ko ci biir Sénégal, benn jinne feeñuwu ko. Jinne bu doon feeñu Waly Seck international la jinne di feeñu. Bu nit doon liggéey Waly Seck, woykat artiste bu mag la nit di liggéey. Lan la nit di xool ci Waly Bambey pour liggéey ko? Ngeen ne du ngeen dégg loolu. Lan la nit di xool ci Waly Bambey ne kii xaaral ma liggéey ko? Dafay mën a wëy, dafay am immeuble, dafay am 8-8. Kon lu ko nit di liggéey, ban jinne lay dajal? Te xale yi nekk géej waaye Pikine, Caaroy, bés bu ne ñu ngi ci géej yi, bu timis jotee yéen a ngi dox. Ban jinne ngeen dajal? Dorog bi la ñu topp. Ngeen ne duñ ko wax. Ku ko def dañ koy wax. Na ay xaritu Waly Bambey taal seen réseaux sociaux ne Kaliphone da ngay fen. Ñi mu doon fréquentel Cité Mixta lañ doon dem, ngeen ne duñ ko wax. Pour quelle raison? Pour yéen ñii fa nekk actuellement ngeen ne eh bu ma bàyyiwul damay dee. Man duma xool lu leen neex, duma xool lu leen neex. Bu leen neexee nag après ngeen dem ci commentaire yi ngeen ne sëtëtët Kaliphone mi est-ce que nit la? Kaliphone mi est-ce que nit la? Nit pire la. Man juddu naa ba foll fi ma toll nii, mosuma naan sàngara. Lu ma koy doyee? Parce que gis naa samay moromu jeune bu nu naanee sàngara lu ñuy def, di saaga, di yuuxu, di saw seen tubéy, di daanu. Pour lan kon may naan sàngara? Amalu ma njëriñ. Ma nekk nit. Mosuma tux yàmba parce que gis naa nit ku tux yàmba ñëw fekk yaayam mu toog mu jam ko. Kon man bu ma tuxee yàmba dinaa fekk di sama yaay mu toog it ma jam ko. Musuma dorogewu parce que bu ma dorogewu dinaa fekk alkaati sax ma poñe ko dóor ko, parce que dorog bee ma koy def loo. Kon lan moo tax man may ñëw di dorogewu? Nit da ngay ànd ak sa xel. Dorog du la jox dara, yàmba du la jox dara, sàngara du la jox dara, suus du la jox dara, volet du la jox dara, lu dul yàq sa santé mentalement. Dalay wowloo koŋ, ŋacc sa deret bi, yàq sa xol bi, mer loola. Une, deux, trois nga defe ji jëy ya. Barki dem boo njaay, barki dem boo njaay, Cité Fadia du jouru tabaski, ñëpp di feete feet tabaski, baal ma àq dewe netil. Benn waay grand frère am jël ko ne ko ñëwal nga tabaskee sama kër. Dëkku nu woon de. Tu es mon frère, ñoo bokk ndey ak baay. Tabaski ren bi dama bëgg nga ñëw nga tabaski sama kër. Kooku ñëw tabaski kër gi, dugg ci néeg bi fekk grand frère am bi julli ji ba ñëw sonn di noppalu, mu jamati ko paaka ba mag ji dee na. Lan moo tax? Dafa suus, dafa tux yàmbaa, àndut ak xelam, yàmbaa bee ko def loo. Yéen seen diggante ak yàlla, yow mii di ma seetaan nekk Pikine, gisoo benn boy boo xamoon ci koñ bi mu doon cool, mais ba mu jëlee yàmbaa bi fu ne nii day dox di waxtu, gisoo ko sa diggante ak yàlla? Yaa ngi koy gis wala gisoo ko?
Yow mi dëkk Parcelles Assainies, yaa ngi si live bi di ma seetaan. Sa diggante ak sa morom amul nga jékki-jékki toogoon si koñ, benn boy bu cool bu ngeen bokkoon di football, bokkoon école, nga jékki-jékki commencé gis mu ngi tux yàmba, yaa ngi naan boy bi départ na de. Sa diggante ak Yàlla, yéen a koy gis wala gisu leen ko? Yow mi dëkk Yaraax, yow mi dëkk Almadi, yow mi dëkk Ngor, sa diggante ak sa borom. Man Sénégal laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, Dalifort ci gëb la ba. Booy yu bëri da ngay jékki-jékki gis ñu changé, ñu naan ay kurus yu ñuy téye la. Kurus changé wul kenn, yamba bi ñuy tux bi la. Yamba dafa am lu nekk ci biir boo xam ne boo ko tuxee, sa bopp bi lay tourner, sa cugsi bi. Da ngay nekk Sénégal, nga jékki-jékki dem Amérique. Fi nga toog yaa ngi Amérique, sa cugsi bi mooy tourner. Moo tax yoon di ko aaye. Bu doon yamba lu baax la, kenn du ko aaye. Bu doon yamba dafa baax, kenn du ko aaye Sénégal. Mais dañ ko aaye parce que lan? Parce que docteur yi gis nañu yamba bu duggee sa bopp bi, daf siy def ay traumatisme. Mën nga gis sa jabar toog, nga ñëw dóor ko arrêt. Defoo ko de, yamba bi moo la koy def loo. Volet bi bu doon baax wala Vimto, da nga gis ñu aaye ko, parce que boo doon naan carton wu Coca Cola, doo fekk sa yaay mu toog nga dóor ko arrêt. Marlboro bi ngeen di tox, est-ce que ñu ngi koy aaye Sénégal? Parce que boo tuxoon carton Marlboro, doo fekk sa yaay toog nga dóor ko arrêt. Mais yamba boo gisee ñu koy aaye, c'est parce que dafa am ay affaires yu nekk ci biir, day tourner sa bopp bi. Da ngay gis boo ko tuxee, boo toogee benn instant tuxoo ko, dina la jaral nga rey ji nit pour am ci moom ci alal pour nga tuxi ji ko. Kon lu ko jar? Drogue bi boo ko ñemee benn yoon, dina tax nga jaay ji sa papa, jaay ji sa yaay pour nga am xaalis pour jënd ji drogue. Lu ko jar? Yéen ñii nekk Sénégal, ay millions de Sénégalais drogué wuñu, yàmbaawuñu, suusunu, volé wuñu. Ñooñu dañ leen war a gën ndey wala gën leen baay. Lu tax mun leen def ni ñooñu? Ngeen bañ a volé, ngeen bañ a suus, ngeen bañ a màndi. Baaxul pour votre santé, baaxul pour seen wér gu yaram. Encore une fois, hôpital psychiatrique yooyu, dem leen mbaaw hôpital psychiatrique, nga xool ñiñ fa andi yépp ñu naan dañoo dof. Kuñ ci consulter, danoo gis ne que da doon jëfandikoo yu bon yooyu, parce que machine du fen. Gis nga machine, boo demee hôpital, docteur bi consulter la, xool sa wér gu yaram, day gis ne que pourcentage moo nekk sa bopp bi, yamba, suus, volé. Moo tax boo yu bari départ nañ biir Sénégal. Iman Traoré, dugg leen ci TikTok bi. Iman Traoré la tudd, xaw ma lan booy boobu nu mu tuddati, may leen ma tuuti rek mu waral ko sam bopp. Iman la tudd, Iman Traoré la tudd, xaw ma. Jàpp nañ ko temps yële lañ ko jàppee. Iman Traoré mu ngi nii, booy bi, booy bi, booy bi, kii, may leen ma tuuti, xaaral, may leen ma tuuti, xaar rek, may leen ma. May leen ma tuuti. Animu dem leen ngeen xooli ji yenn vidéo, nga gis baatam bi mu ngi sewoon ruj, mel ni kuy waaj a dee. Yamba bi la, suus bi, dorog bi. Pourtant bañ koy wax ay nit, da ngeen gis ay nit naan bàyyi leen tooñ, musu leen gis Iman suus, musu leen. Pourtant drogue lañ ko jàppee il y a 3 mois ci ginnaaw, mu ngi ci kaso bi, mu ngi ci kaso bi, mu ngi ci kaso bi. Booy yi, booy bi, kii Iman Traoré xaw ma, kii jigéen la. Pourtant meluloon nii, jigéen la, meluloon nii, mais da ngeen jékki-jékki gis ko mu wow koŋ, baat bi mel ni tànk liir. Après day am ñuy toog naan daa am ñu ko soxore, dañ ko liggéey. Déedéet, boobu mu ngi làqatu di màndi, di suus, di nëbbatu, di volé, di nëbbatu. Boo ko waxee si TikTok bi, ñu naan dangaa soxor. Iman xamul suus, xamul màndi, nit ku baax la. Mais police moo ko ñëw ne kartal, jàpp ko ki dorog. Xale jigéen ñi bëri jàpp nañ leen ci dorog, xale góor yu bëri jàpp nañ leen ci dorog. Surtout dorog bu gën a bon léegi mooy dorogu xeer bi, xeer, xeer. Pawlish Mbaye, déglu leen ko, après maa ngi ñëw. Déglu leen, déglu leen.
Bambey, képp kuy nit, képp kuy nit ci àddina, képp kuy nit ci àddina, war ngaa tiit sa bopp, war ngaa mën a tiit sa bopp, war ngaa mën a xoolaat sa bopp. Xaw ma lu ko dal, xaw ma rab la, xaw ma feebar la, Xaw ma tux la, xaw ma leneen, waaye nit ku ciy def, surtout li gën a dofloo xale yi muy ay xeer.
Dégg.
Man xeer ci ciment laa
Lu gën a dofloo xale yi mooy xeer. Bëggul, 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 day bañ ku ko saaga. Moo tax mu ne luy gën a dofloo xale yi mooy xeer. Bëggul ne Waly Bambey xeer ko dofloo. Xam na si lu bari. Pawlish bi, xeer yee leen dofloo, suus bee leen dofloo, volet bi moo leen dofloo, mande bi moo leen dofloo. Xejul si bopp nit loolu. Léegi ngeen ne kenn bu mu ko wax, dañu koy wax pour sensibiliser sunu raq yi, sunu doom yi, sunu jarbaat yi nga xam ne ñu ngi si yoon boobu. Boo ko bàyyiwul fii rek ngay mujj. Man kenn gënuma rafet xol ci kaw suuf, waxuma Sénégal de, ci kaw suuf. Alhamdulillah, j'ai un bon cœur. Mais dëgg bu ñëwee dañ koy wax, parce que Yàlla sunu borom moo ne bu dëgg ñëwee, bu leen si xool sa papa, bul si xool sa yaay, waxal dëgg. Waly Bambey bii, suus bee ko def loo, xeer bi ak volet bi, ngeen ne buñ ko wax. Et c'est pas le moment. Et c'est quand le moment de le parler? C'est le moment nag. Moment bi mu ko dal, ñu gis na lii mooy nar a yàq ndaw ñu bari, ñu jaar si digg bi wax ko pour ndaw ñi nga xam ne ñu ngi si di nëbbatu. Bu ngeen ko bàyyiwul, foofu rek ngeen jëm. Yéen nag, bu dee da ngeen am xol yu rafet, jël leen. Man xol bu bon laa yor, nangu naa. Bu dee wax dëgg mooy yor xol bu bon, xam naa ni Yàlla du ma bindal si bàkkaar si wax dëgg bi, parce que Yàllaa ko bëgg. Ngeen di wax dëgg rek te Yàlla tax. Ñu gën a siiw Waly Bambey ñu ngi Sénégal, jinne dugg leen, dëmm dugg leen. Sidi Diop a ngi noonu, moo gën a siiw Waly Bambey fop, jinne dugg ko, dëmm lekk ko. Waly Seck moo gën a siiw Waly Bambey, jinne dugg ko, dëmm dugg ko. Ak kan? Ak kan? Limal leen ma ñoom Abu Cuballo yi, limal leen ma, dem leen ñoom Yves Niang yi, limal leen ma Youssou Madjiguène Ndour, Omar Pène, Baaba Maal, limal leen ma ñoom Viviane. Ñoo gën a siiw fop ay Waly Bambey, jinne dugg leen, dëmm dugg leen. Waly Bambey lu mu am ak fu mu toj ba ay jinne di ko dëgg mag, ay dëmm di ko liggéey ak ay wax yi daanu si saret. Sénégal daal, ku feebar dañu ko liggéey, dañu ko liggéey. Ana Titi? Dugg na àdduna bi ba mu wër, te ngeen mës a gis bopp métti dal na ko. Ana mi yaa gisee feebar na parce que naanul, suusul, màndiwul. Titi naanul, suusul, màndiwul. Waly Seck naanul, tuxul, suusul, màndiwul. Youssou Ndour màndiwul, naanul, tuxul, suusul. Moo tax jàmm rek la ñuy am ba 1000 ans. Booy yi nag, Waly Bambey, Bambey la jóge, mu jékki-jékki mu ñëw Dakar, ay boy town gàttandu ko, dem ak moom Cité Mixta, won ko caga ji, won ko caga ji. Ñu toog foofu di suus, di mandi, di katt caga ji. Nii laa koy xam muy leer, parce que ay ngaaka lañu. Ñun ñiy juddee biir Dakar, yaroo màggee, xamuñ Cité Mixta fu mu féete, xamuñu fu Cité Mixta féete. Mais da ngay jógee dëkk àll ba, nga fàtte sa bopp, ñëw Dakar, yenn nit yàq la. Xale yi jigéen ñu bari biir Dakar tey dañuy suus, dañuy volé. Koo si gis day jékki-jékki di xuloog yaayam, di dóoranteeg yaayam. Lan moo tax? Volé bi la. Boo déggee volé, xeetu drogue la. Boo duggee karak, léegi dañ koy jaay comme gâteau. Xeer, ay genre comprimé la yoo xam ne yii da nga koy màcc, yii da nga koy def si café, dalay dof loo. Loolu mooy tax nga fekk nit ci taxi, nga jël paaka nga jam ko ko. Mais nit ku ànd ak xelam dëgg du fekk nit ci taxi jël paaka jam ko ko, parce que sa xol dala ko dul may. Nit ku ànd ak xelam dëgg du fekk jabaram mu ñëw jamati ko ay paaka. Mais boo ñëwee nga jël ay volet, ay suus, ay karak, ay xeer, da lay dafloo. Nga fekk sa yaay mu tëdd, nga yen ko móol. Ngeen ne duñ ko wax, ngeen ne duñ ko wax. Saa waay, man TikTok bi lu ma fi andi di wax ko dëgg la. Barki yonent bi, soxorewu ma kenn, mais dëgg bi bu dalee sa kaw, yow du la arrangé ba da ngay mer, da nga ne Kaliphone warul waxee nii. Pour lan duñu waxee nii? Dëgg la ñuy wax. Nee naa la, bañ nekkee ndaw la ñu dégg ñu ne dëgg kaani la, koo ko tuuf rek day toxuñ, parce que dëgg la. Dëgg musul nekk suukar. Nga wax ko nit, nit ki naan déedéet. Dëgg kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu, parce que dëgg moo métti. Sénégalais yu bari nag léegi bëggatuñ di wax dëgg. Ah way, kii Waly Bambey la, waa li ngay wax dëgg la, mais buñ ko ko wax.
Wala non, actuellement comme dafa feebar, non, nañ ko def ba mu tane. Déedéet, si li ko dal ngay jël exemple, nga wax ko, Sénégalais yi dégg, moromam yi dégg, daal di prêter attention, ne au revoir le milieu, au revoir le milieu. Billahi, yéen seen bopp ay jigéen, yéen a ngi fiy toog, am ngeen 20 ans, 22 ans. Bu mu leen mënoon yëgal, di nga ne Californie, Yàlla xam na ni de man mës naa dem sama benn kër xarit, ñu toog di waxtaan rek, mu jékki-jékki génn, mu ne moo day voler, lii mooy voler. Ma def ko, mais jour boobu damaa wocc, dama ko nëbb sama yaay, dama ko nëbb sama papa, mais dootuma ko laal. Bu ma ubbiwoon antenne bi, barki yonent bi, ngeen seede loolu. Mais ñu bari dañuy ragal, day am ñu si nekk ba pare di su dugal yeneen nit. France bi am na ko mu dal, benn xale bu jigéen, benn xale bu jigéen fii la juddoo, mais yaayam sénégalaise la, mais fii la juddoo. Da doon liggéey, di jàng, di def lépp, macha Allah, mu am vie bu baax. Mu jékki-jékki mu xam ay sénégalaise ak ay sénégalais fii ci France, mu fréquenté ji leen. Yaayam woo ma ne ma sama doom bi de léegi ñii lay fréquenté, comme yow sa xarit la, wax la ak moom. Ma woo ko di ko conseillé, mu ne ma dégg naa la. Ba benn jour rek, fu mu dem mu photo ñooñu, mu yónnee ma ko. Sénégalaise bu mu fréquenté, mu ngi wow koŋ, di lekk genre banaana yi nëpp yooyu, di lekk ay xaal yu nëpp. Ma ne ko fii ngay mujj. Mu dëgër bopp. Ba benn jour sama téléphone di sonné, moom la woon, nekk moon en ligne. Yaayam tamit woo ma ba sonn. Dafa dem foofu, ñu volé loo ko, kii loo ko lu mës a xam, ba mu daanu foofu. Heureusement yaayam moo localisé téléphone am, gars yi dem foofu jëli ji ko, mu wàcc yoon bi yépp. Te si ëllëg si mu ngi waroon am contrat pour liggéey, mu jur dem foofu. La ma gën a def xarit, ne ma yow nit ku baax nga, pourtant tere woon nga ma nit ñi ma dëgër bopp, mais ndekk ñii duñu ay nit yu baax. Mu ne ma dañ doon volé, dañ doon suus, dañ doon jël manque yi di ëf affaire, xaw ma lan bi ca yi ñu doon jënd di ëf, di nekk suñu biir entre jigéen di reetaan. Ma ne ko ñooñu seen àdduna sànku na, boo moytuloon sa àdduna it day sànku. Ñu si bëri yéen a ngi may seetaan, jóge ngeen Thiès wala Mbour ñëw Dakar, yéen a ngi fréquenté seen moroomu jigéen wala góor, mu ngi leen naan fiis nañ dem mixa, nañ dem ñu volé ji ngoon, nañ dem ñu suusi ngoon. Déggoo ma de, loolu moo la siy dugal nga nekk ab complexe. Saa waay, man banlieue laa juddu, Dalifort, ku ko xamul ci Sénégal am na ñu ko xam. Liste rouge la woon ci gendarmerie ak police ci mbirum ay yamba ak ay drogue. Fa laa juddoo, mais man du ma complexe. Ba ma gisee booy yi doon jëfandikoo yamba, ñu si bëri nekk dinañ ay agresseur, ma ne ko lii ban fin lu may njëriñal, lii du ma si dugg. Booy yu bëri doon tux yamba, jam nañ fa nit, nit dee, lii ban fin, du ma si dugg. Ñu bëri doon tux yamba, une deux ñu xeex toj butel, ñu jamati la nga dee, du ma si dugg. Man loolu moo ma dimbali, cigarette mosuma ko tux. Dañ doon ànd groupe, nga gis kii tux, tuxal kii, tuxal kii, rawatina buñ naan ay matinée, ay soirée, buñ gisee jigéen rek, fii tuxal ma waaye fii tuxal ma, nekk complexe, complexe. Damay jàpp Vimto, dama koy naan ba géex, duma màndi. Damay jël Sprite, damay naan ba géex, duma màndi. Nit da ngay xam lu gën ci yow, bul nekk complexe. Luy ndeyu fekkoo sa papa tux, fekkoo sa yaay tux, yow nga ne da ngay ñëw da ngay tux. Bu tux baaxoon, bu màndi baaxoon, bu tux yàmbaa baaxoon, da ngay fekk sa papa di ko def, da ngay fekk sa yaay di ko def. Barki yonent bi, ñu si bëri tey ñuy màndi, xamuñu ko seen papa, xamuñu ko seen yaay. Dañuy génn dajeeg seen benn xarit, ñu doon complexe. Fils ñamalooy, non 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 non, yow ngaaka nga rek, yow xëccal benn, yow ngay yow booy, yow seer nga quoi. Lii da ngay am ay daaj, daaju lan, daaj boo xam ne boo ko laalee après da ngay tàggoog sa sago ba ne vër fi nga tëdd foofu. Bu dee jigéen nga, mën nañ la dóor time la ba gannaaw suba doo ko yëg. Bu dee góor nga, mën nañ la yëkkati sànni ji la ba géej, doo ko yëg. Loolu ban njëriñ? Te yéen a ngi si nag, yéen a ngi si de, génn leen si.
Amul mucc. Doo taxaw ci Sénégal ñu ne la kër gii tuxkatu yàmbaa bee ko moom, amul. Doo taxaw ci Sénégal ñu ne la oto bu rafet bee tuxkatu bon bu mag bee ko moom, amul. Kaso wala dee, ñaar yooyu. Kaso rek wala dee, ñaar yooyu. Donc nag bu ngeen nekkee ay ndaw ñu ànd nekk ci TikTok bi, man paa laa, man dëgg, man paa laa, man ancien laa. Maa ngi judd ca année 80 ya. Yéen ñu ci bari année 2000 ngeen judd. 2000 fekk ñun dox nañu sunu dox. Ñun ñu ngi judd ca année 80 ya. Donc bu ñu nekk ak yéen ci TikTok bi, dee leen ñuy déglu ak xel, pas ak xol. Rawatina nag ku juddoo ci banlieue, ma xam Pikine, xam Caaroy, xam Parcelles, xam Médina, xam Boune, xam Gounass, xam Grand Médine, xam Patte d'Oie, Grand Yoff. Amul fu ma xamul ci biir Dakar. Dama dox lu bari, dama dox lu bari. Kër Massar yàggul, am na ku may naan Kër Massar. Man ba may ñëw Kër Massar, boobu Kër Massar li fa nekk ci ay kër motul 50 kër. Léegi mu ngi ci ay milliers de kër. Hann Mariste bii ay junni ni dëkk tey, ba ma koy xam amul sax benn kër. Sunu tool fa la nekkoon, ñu fay béy ay gerte, di fa béy ñebe, di fa béy bisaab. Tey yaa ngi dëkk Hann Mariste di seetaan naan Kaliphone mi wérul. Yow yaa wérul, parce que fi nga dëkk tey, ba may toog foofu di fa béy gerte ak bisaab, yow boobu judduwoo. Ay Garga Mbossé fa nekkoon, ay darkase. Immeuble yi lañ fa njëkk tabax mooy immeuble des Lions. Abdou Diouf moo leen ko mayoon, mooy lionu basketteuse yi ñoo demoon basket ji. Abdou Diouf ne ku def lu rëy am lu rëy, ñu ñëw tabax immeuble des Lions. Yooyu daanal lañ ko sax bu ma juumul. Si lañu commencé di jaay yenn cité suñu tool yi nekkoon foofu. Après si lañ ñu fay, parce que tool yi boobu comme amuloon ay garab, la plupart ay bisaab rek, ñebbe ak yooyu, li ñu fayoon sax bëriwul. Hann Mariste tey boo xoolee nekk na dëkk. Ay Cité Fadia yi, Parcelles Assainies yi 1 ba 26 nii, fii laa ko téye. Saa man damaa dox. Dakar laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, rawatina Dalifort, croisement Cambérène Dalifort. Ancien yëpp ñu ngi may xool, xam nañ ma bu baax. Ma doon dugg Colobane, ñaari tali, benn tali, Sicap, fu ne laa dugg. Leer na. Donc bu ngeen nekkee ci TikTok bi, nekk ay boy yu ndaw, da ngeen di ñuy déglu, du ñun ñoo leen di déglu, parce que amu leen xel bu nu am. Parce que Olof Njaay nee na ku la sut woowee ko njool mi, ku la magit ëpp la sagar. Fu nu jaar, barki yonent bi, bu ngeen fa jaaree da ngeen di toog. Lu nu gis bu ngeen ko gisee da ngeen di toog. Lu nu dégg bu ngeen ko déggee da ngeen di toog. Gisu leen, déggu leen, demu leen fenn. Yéen TikTok bi rek ngeen xam. Téléphone tapoté. Ñun jamonoy téléphone amuloon, fii la ñu fekk. Jamonoy télécentre, ñu si bëri judduwul. Jamonoy ba fixe doog a ñëw ci kër yi, ngay woote naan cur cur 30 832 wala 835 827. Fii la ñu fekk. Ba téléphone yi di njëkk ñëw, ay Motorola ak StarTac ak Alizé di ko andi. Fii la ñu fekk. Bu njëkk sa kër ngay yëg ci kaw pour am réseau. Boobu jamono puce bii ngeen di gis ñu koy maye tey, 25 000 la doon jar, 5000 puce. Boobu ñu bari judduwul. Puce bii tey nga xam ne foo tourné mu ngi mel ni day xar. Puce 100 ak 200, 5000 la njëkkee. Sonatel la ko njëkk jaay, Alizé, barki Rasulaay. Nokia 3310, ñoom Siemens, ñoom Motorola, StarTac, ñoom Philips, boobu judduwu leen. Donc ñun yooyu yëpp génération boobu duñ ko fekkee. Ba tey yéen ngeen fekkee rek ay génération iPhone, Ngeen bëgg ñoo yeb, bëgg a wax ne que ay yéen da ngeen di font. Barki Rasulaay, fekkewu leen ba ñuy naan bii mooy gunóor bi, téléphone gunóor bi, bii mooy gunóor bi, boobu judduwu leen. Ay 33 10 boobu judduwu leen. Motorola StarTAC mooy bii doon tëju, Motorola StarTAC boobu judduwu leen. Am na bu gënoon a rafet ci téléphone yi, Philips la woon, bu ndaw bu am antenne. Jamonoy kii RDV, am na téléphone yu andi woon yu amoon télé yi, boo koy seetaan da ngay yëkkati antenne bi. Boobu judduwu leen. Yéen ngi juddu génération ba ñu naan iPhone, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8. Ñu si bëri sax iPhone 4 fekku leen ñu judd iPhone 4. Barki Rasulaay. Kon nag da ngeen ñu war a déglu ñun. Lu nu xam-xamu leen ko. Barki Rasulaay. Mag jar naa bàyyi si réew. Ñun ñooy magu TikTok bi. Bu leen di dem di ñu dégloo xol, da ngeen ñuy dégloo xel ne Kaliphone vraiment neexuma trop parce que dëgg mi moo métti. Ñun noonu la ñuy yare, dëgg rek te Yàlla tax. Boo bëggee xool luy neex nit ñi, ci ay fen rek ngay nekk, parce que nit ñi dañuy bëgg ngay dox ci seen waaw ak ci lu leen di neex. Mais ñun dañuy dox ci lu neex Yàlla, mooy dëgg. Du neex, du neex de. Dañ leen di koy wax ngeen déglu ko mu saf sap. Mais boo ko filtré da ngay ne kàddu Kaliphone bi métti na lool, mais dëgg kese la fa wax nag. Mais dëgg mi dafa métti nag, mais dëgg moo dul neex. Bés bu ne ngeen dégg ko, dëgg du neex, wala ñu ne dëgg neexul, déedéet. Kon bu dee yéen a ngi ci yàmbaa bi, bàyyi leen ko. Neexut a bàyyi nag, parce que ñun balaa ñuy judd ba léegi yàmbaa bee ngi fi, te dinañ ko dee bàyyi ko fi. Dorog bii ba ñuy judd lañ fi fekk grand yi di dorogew, mais nu grand yi doon drogué ak tey bokkul. Boo yu bari tey seen àdduna yàqu na, te ay booy intellectuel lañu woon, ay booy yu civilisé, jàngoon, amoon xel, amoon avenir ci football bi, ci carrelage bi, ci peinture bi, ci lu bari, mais seen àdduna sànku na. Ñii dañuy dem di ko pikiiru, ñii dañuy dem di ko fóon, ñii dañuy dem di ko naan, ñii dañuy dem di ko pour ban fin nga gañe si lan? Sa àdduna mooy yàqu, sa àdduna mooy yàqu. Europe bi fii, bu ngeen ñëwee fii, am na foo xam ne buñ leen yóbbee si ñuy dorogew fu nu nekk, da ngeen ne sant naa sama borom ba musuma dorogew. Seen àdduna yàqu na. Si ay ruq la ñuy nekk, tëdd si ay zinc, ay mbaar, di puub ci ay mbedd, di saw ci ay mbedd, di saaga, di yuuxu, di yuut, di def ay taatu neen. Loolu rek ngeen di gis. Ba ci Sénégal bee am na fa, ba ci Sénégal gee am na fa. Donc man awma lu ma soxare Wally Bambey, c'est un jeune sénégalais, teguma ko bët, mais dëgg bu jotee dañ koy wax, parce que yéen a ma interpellé, mais faw ñu wax dëgg bi. Wally Bambey, Bambey la jóge, doon toppandoo Wally Seck, mu nekkoon ci yoon bu baax, mais si la ñëw boole lu si bokkul. Lan moo tax Wally Ballago Seck bu mag gisu leen ko mu jékki-jékki naan day jàppale Wally Bambey? Parce que Wally Ballago Seck du ngaaka, day am ñu koy informé ne ko booy bi bu mu ñëwat sa kër, booy bi fee lay nekk cité mixa ak caga ji, suus bi, yamba bi. Wally Seck day écarté wu. Ngeen yaakaar ne Wally Ballago Seck am na xolu nit ñëw ne maa ngi sa Wally numéro 2, kooku jékki-jékki feebar, ñu naan ay nañ ko kañotal te du ko dimbali. C'est parce que ñooñu dañ si effacé wu bu yàgg, parce que xam nañu booy yi ñooy ñan. Mais Wally Seck, il est plus informé que président Diomaye Faye ci biir Sénégal. Fu ne la am na ay booy, ci town bi la dëkk. Lu leer, jour dina ñëw, Yàlla na Yàlla may wér Wally Bambey, dina am ku ko invité télé wala rajo, Ne ko Waly Bambey, sa diggante ak sa borom, daan nga dem mixa di jëfandikoo yu bon yi. Bu dee wax na aqulaay taalaam, dina ne barki yonent bi, li ko yóbbee li yëpp loolu la. Mu ngi ñaan xale yi bu kenn dugg. C'est très bien pour qu'on sensibilise, mais nit du jékki-jékki nekk si ay bon, mu feebar, ngeen bëgg ñëw ne way, ñëw leen dimbali kii, ñëw leen jàppale kii. Il faut ngeen sensibiliser la jeunesse. Jël leen exemple si Waly Bambey, lu ko dal, yamba bi, suus bi, xeer bi, karak bi. Donc nag arrêtez.